Maaleykum mbokk internet DGTV, macha Allah, comme ni ngeen ko gisee rek, te damaa daal di doxantuwaat rek ba yéen fekk si fi ay xale yu ndaw nag yu daal di gëm seen bopp rek, lu ci mel ni ay jeunes talent de yéen ñëw fi def si ay spectacle théâtre, culture et genre. Du ma def dara nag lu dul daago xool xale jigéen tey lan moo leen fi indi. Présenté du ma leen ko présenté ñaari yoon ndax mooy PDG Dental TV. Du ma def lu rek bàyyi ko mu nuyoo. Sëñ Bass, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fafa.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Serigne Saliou.
Nga ñëw tey ci programme xale yi fii ba yéen.
Waaw, xale yi moom samay xale lañu, samay rakk lañu. Yu baax, ñu jiw ma coloré. Yàlla def ñu am seen programme fii, ñu yëgal ñu ko. Waaw, ma ànd ak suma nijaay Ifa ak Jean-Luc ak Sayer ak ñoom Alaaji. Waaw, su ma limee rek dama dul matal, waaye équipe bi yëpp la ñu àndal ñëw fii pour ànd ko xale yi, ndax xale lépp lu muy def rek, ñun mag yi dañ leen ci war a gunge, te gunge boobu day tax lu ñu doon ay xale, ndax lii yëpp mbégte la muy ñu yëngu ci wàllu aar, te aar dafa am solo. Loolu kese la.
Dafa mel ni dañ la koo tuddee de wala?
Waaw, dañ ma ko tuddee laa mën a wax, ndax jamono yi ñu ma ko doon def dafa fekkoon sama sëriñ nelaw, ñoom ñu retiré affaire bi, mais ma ne leen lu mu mënta mel rek man dinaa ñëw, ndax samay rakk ngeen, loo leen nekk maa ngi ci, gis naa ñu ngi may jàppale, ay nit yu baax lañu.
Loolu maa ko mën a seede parce que da ngaa sës rëkk ci jeunesse bi. Lan mooy sa secret yaa ak jeunesse bi?
Parce que man jeune laa, te jeune moom day war a gunge moroomu jeune am, ndax ku nekk jeune rek war ngaa xam li jeune di dund, ndax jeune mooy yor réew ëllëg. Luñ ci mën rek ci gunge leen, incha Allah dinañ ko def su soobee Yàlla.
Yaa ngi leen di jàppale ci wàllu social.
Waaw, loolu moom duñ ci mës a jóg, ndax ñun ñëpp ay jullit lañu, ay taalibe lañu, te ay jaamukat Yàlla lañu. Dañu war a jàppalante suñu biir. Waaw, ñu ngi si ñun ñëpp, incha Allah, ànd koog suma nijaay Ifa, ànd ak ñëpp ñoo xamante ne ñu nekk si Madinatu Njurul ak Dental TV, ñu ñoo fi nekk di ànd si kii bi, liggéey bi.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, PDG.
Waaw, maa ngi leen di sant yéen bu baax ak seen liggéey, di leen gërëm bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm.
Amiin, ñu bokk.
Jërëjëf.
Maa ngi nii de nag ki nga xam ne nag mooy Ifra, moom it duma leen ko présenté ndax njiit la ci Dental TV. Ifra, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay, Fafa.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Lan moo waral sa présence ci bés bi?
Waaw, suñu teewaay rek, Ndeye Marème moo ko waral, ndax moom dafa sonn si Dental TV, créé na groupe, def na lépp, fu mu gis ku baax rek mu indi ko ci Dental TV. Kon moom bu xewalee woo ñu rek, lu ñu mënta def, lu ñu jàpp dinañ ko bàyyi pour teewal ko. Loolu kese mooy suñu teewaay.
Tey nga gis ba nga dugg see, gis ngeen xale yi ñu leen accueillir, tàccu leen fii fees dell tey, ndax loolu bettu la fii ci yéen?
Non, bettu ma, mais daf maa fàttali lu yàgg bi ma nekkee xale Tivaouane Peulh, daf may fàttali lu yàgg moo tax.
Comme lan?
Comme bi ma nekkee xale rek, comme nii rek.
Waaw, nettali ñu ko. Da nga doon yëngu ci lu mel nii?
Waaw, comme programme bu am ma nekk ci biti, affaire boobu dama gis ci buntu bu marqué ma lool nag, waaw. Loolu
Kon am nga contentement si ñoom?
Ah.
Am nga contentement si ñoom?
Waaw, dégg naa ba dégg naa.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen sant ba leen gërëm.
Ñan ngay remercier?
Man Ndeye Marème rek.
Ndeye Marème rek moo la yëkkati.
Waaw.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, maa ngi leen rek ki nga xam ne mooy Ndeye Mariam, moom ci ñu organiser affaire bi tey ci la bokk. Xaar ma bàyyi ko mu nuyoo. Ndeye Mariam, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la waa Dental TV.
Mi ngi mel ni da ngaa kontaan tey.
Ah waaw, damaa kontaan parce que Bassirou Ka dafa jege ba Tivaouane Peulh, ànd ak ay nitam ñëpp ñëw yéen ngi fekk sama sagal ma, sigil ma, dooleel ma, sigil tamit sama rakk ji di Aliou Diouf.
Aline moo ko organisé.
Waaw, Aliou Diouf ñoo ko organisé, waa turub caada bu jalaaw.
Nga ñëw jàppale ko.
Waaw, ma ñëw jàppale ko. Bassirou Ka tamit yàqu si dara. Aliou moo nekk fan si club bu Dental TV, moo ko nekkal yéen fii say. Moo tax Bassirou Ka nee na nu mu mënti def dina ñëw si bésu Aliou bi.
Programme bi yéen a ngi koy doog a def.
Non, programme bi moo nekk troisième saison bi, moo nekk troisième ñu di ko def.
Mais ay yokkute ngeen ci gis?
Waaw, ay yokkute lañ si gis, surtout ren gi moom dañ see am feer, dañoo gën a kontaan si sëñ Bassirou Ka nu muy ñëwee nii ànd ak ay nitam. Kontaan nañ si torop, bég nañ si. Ah, macha Allah, waa Dental TV daal ca kaw ca kanam si lu baax, incha Allah.
Kon nag gars yi, gën leen a jàppale xale yi ndax ba tey maa ngi rek ci gars yi di leen wër. Nuy naa.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla
bu mel ni da ngaa kontaan.
Waaw, kontaan naa trop.
Lan nga gis fii?
Lu baax, lu neex. Ñëw ànd ak suñu directeur général Bassirou Ka, te ànd ak ñun, ànd ak moom, dañuy kontaan ci loolu. Parce que suñu nit la, suñu patron la. Di bëgg rek, kontaan. Waaw, franchement.
Kon neex na. Nuyu naa la.
Waaw.
Pël bu rafet.
Waaw, yaa ma gën a rafet.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu Xanaa bég rek moom, bég rek.
Tey lan nga gis fii ci yéen?
Waaw. Te ànd ak suñu waaju baax rek mooy Basirou Ba, Basirou Ka. Waaw, xam
Ngeen ñëw jàppale xale yi waa yéen.
Waaw, ñu ñëw ñu jàppale ko rek.
Nan bàyyi ba si kanam ñu seetaan rek.
Waaw, xam naa ñu bàyyiwaat ba si kanam rek, après ñu seetaan. Merci.
Ah, sourire bi neex na de.
Waaw, neex na moom.
Mais on dirait que da nga kontaan.
Waaw, kontaan naa parce que organiser nañ ko, jaar na yoon, te dafa manqué fii.
Kon dafay gëj.
Bu baax, waaw, kontaan.
Kon yaa ngi remercier ki ko fi def.
Waaw, maa ngi remercier ak yéen ñëw tamit, ñu ngi leen.
Merci, ñu ngi lay kontaan.
Waaw.
Mais yaa ngi simple nii.
Merci.
Reetaanaatal. Mais tey la fi indi?
Ah, xanaa ñëw seetaan sa rek.
Ñëw seetaan si rek. Kan moo la fi indi? Kan moo fi war a jouer tey, koo xam?
Ah, ñoom o ñangas ñoom ñëpp.
Ah, yow xanaa munoo wax. Dégg naa yaay toj yéen ndax wax ju bari.
Mbaay tooñ.
Mais tey kontaan.
Waaw, kontaan.
Kon nan bàyyi ba si kanam ñu wax.
Waaw, baax na.